Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro.